Nicolas Jackson, l'international sénégalais, moom nag ki koy tàggat jamono bi di Enzo Maresca yëkkati nay kàddu jëmee ko ci moom. Gannaaw bi nga xamee ne kat dañu ko doon laaj lu jëm ci ab numéro 9 boo xam ne kat ñi di waa Chelsea dañu ko yitte woo temps yëpp. Yéen a ngi dégg Obi Mikel fan yi rek waxaat na de gaay di wax ne kat maanaam Chelsea daal bu ñu sàgganee ba signé woon ki nga xamante ni moo la ñuy wax Osimhen, dinañ yàq lu rëy, ndax Osimhen gone la goo xam ne depuis mu nekk gone gu tuuti la amoon li nga xam ne mooy yéenew jouer ci club boo di Chelsea Football Club, te sax seen fans la. Loola fan yi daal dina koy leeral. Waaye Enzo Maresca bi ñu koy laaj lu jëm ci signé ab numéro 9, li mu xamle mooy numéro 9 am nañu ko, suñ numéro 9 mooy ki nga xam ne mooy Nicolas Jackson. Loolu la wax de, nee na numéro 9 am idéal daal mu ne Nicolas Jackson la, amul leneen, amul keneen. Te sax jamono bi waxtu yi dafa jotagut ñu war a mën a wut koo xam ne xëy na voilà dina war a mën a ñëw di jàppalanteeg moom ci poste boobule, ndax tollaguñ ci li nga xam ne mooy été bi, maanaam saison bi jeexagul. Kon pour l'instant nii mën nañu jàpp ne ki nga xamante ne mooy Nicolas Jackson mooy joueur bi nga xam ne moom la ñu soxla. Loolu la wax, muy Nicolas Jackson mooy joueur bi nga xamante ne ñun moom la ñu soxla ci li nga xam ne mooy suñu équipe, te jàpp na ni équipe bi gën a baax ñoom Chelsea ñoo ko am. Voilà, loolu la xamle, mu ne ñoom ñoo am li nga xam ne mooy meilleure équipe, te Nicolas Jackson nag mooy ki nga xam ne moom la ñu soxla ci poste boobule. Loola kon leeral na ko pour journaliste yi, képp ku doon laam-laamee ndax Chelsea dafay signé beneen attaquant wala mu jàpp ne loolu leen manqué. Enzo Maresca dismiss na loolu lépp te xam na ne maanaam loola waxuñu sax lu ci jëm, ndax am nañu numéro 9 bi ñu soxla te mooy kooku di Nico Jackson. Real Madrid nag moom jamono bi ñu ngi waajal li nga xam ne mooy seen match retour, gannaaw bi nga xamee ne kat dañu leen door aller ba comme ni leen ko waxee, Arsenal war a dem ca Bernabéu. Vinicius Junior mu ngi jox fans yi ak képp koo xam ne rek dégg nga maam pare ngi seetaan jongante ga ca Bernabéu, ndax mu ne kat foofu la di Santiago Bernabéu yu bëri yu rëy yàgg nañu fa xew, ay événement yu mag doon nañu fa xew, te lu ni mel nag képp ku ko bëgg a witness mu ngi lay jox rendez-vous àllarba foofu la ca Santiago Bernabéu. Voilà, see you on Wednesday, loolu la xamle. Mu ne foofu la leen di xaar ca Bernabéu, moom kooku nga xam ne moom la ñuy wax Vinicius Junior. Mu ne ñëpp ñëpp maa ngi leen di xaar, wala bokk nañu amal suñu gisee foofale di Santiago Bernabéu bi nga xam ne voilà fa la ñu war a jouer match retour boobu nga xam ne war a dox seen diggante ak Arsenal. Moom Vinicius boobu sax day fan yii kii di xibaar yi ñuy xamal ne daanaka déggoo am na digganteem ak Real Madrid ci li nga xamante ne mooy wàllum yokk contrat bi. Déggoo amagul à 100% nag, waaye ñu ngi ci yoon wu baax wi. Bu ngeen fàttale ko, temps yee ci ginnaaw dañu ko tegaloon benn contrat, mu rejeté ko, lànk na du ko signé. Voilà, ndax kat contrat ba da koo xeeboon, xëy na bëgg na koppar yu gën a takku, déggoo amul woon. Fi ne nii nag Real Madrid ñu ngi woon ci loolu di ci liggéey ba nee nañu fi mu ne nii daanaka voilà ñu ngi ci yoonu baax. Loolu Fabrizio Romano moo ñu ko xamle. Voilà, ñu ngi ci on right track, te jàpp nañ ne xëy na déggoo mën na am seen diggante kooku de Vini Junior war a xaatim contrat bu yees ak équipe boobule di Real Madrid.